Nga réglé te et puis bu may wax da ngay teg say tànk yow. Ah, da nga dof wala dal yow. Mais yow la kenn yow ci la foro quoi. Ah, dama bëgg ne dof dof la nga ba yàq sa jàng bi. Man fii ma dëkk kenn mosuma fee yàpp. Ba liggéey jotee, jàngi jotee, maa dem jàngi at mi dem armée quartier génn ba tey lii ma doon ma doon ko ancien combattant, immatricule 19 1937 320, servir le Sénégal. Dama bëgg nga am jom boo mel nga war a mel yow. Su ma teggee sama tànk yaay teg. Lan nga bëgg? Solu sumeeku ba kañ? Dama nga jàngi métier.
Papa, métier wuti naa ba sonn. Léegi lan nga bëgg?
Yow, étranger yi jóge Guinée, ñii di jóge Burkina, ñëw di liggéey Sénégal, yow nga dëkk Sénégal doo fi liggéey.
Ñooñu yenu la ñuy liggéey, man yenuwuma.
Mais yaay kan?
Man la doom Père Mbaye.
Et alors?
Ancien combattant taxi.
Xoolal, eh, man waxuma la yooyu. Ah, yow boo fexewoon ba amoon jom, heure bi daan fekk ci armée bi, mais amuloo jom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen bàyyi nañ ci Yàlla.
Alhamdulilah.
Mbaye, sama xaalis laa jël.
Eh alors, da nga fu da nga defaloo da yow man ni ngay fay ko man. Eh, sa yoon new ci benn ci.
Waaw yow.
Eh, depuis sama doom la.
Ah, sa doom la moo tax.
Et alors?
Ah.
Du sa yoon.
Sama xaalis laa bëgg nga fay ma ko.
Yow nag xaw ma da ngaa dof, xamul la dal.
Kan moo def man?
Yow.
Ah.
Dama nii lebewu ma la ko woon nii, dama ko fayee ko nii.
Ma koy fay.
Eh, yow man ma la fay ah.
Eh.
Li ma jàppoon ba ma leb la, su ma bàyyee naa la fay.
Eh.
Bàyyi ma la xool ba la fay ah.
Loolu du la mës a bàyyi, Mbaye.
Eh.
Mbaye, da nga may fay sama xaalis wala ci naa yow sa eh.
Dama nii. Da ngaa dof wala dal, xam nga ma.
Mbaye.
Balle de plomb dans la tête. Enterré cimetière de Thiar Ndiaye. Ok.
Mbaye, yóbbu ma Thiaroye Thierno Ndiaye daa sori.
Génnal sama kër si biti. Sors de ma maison. Eh, laisse-moi. Laisse-moi. Sors. Eh, génnal kër gi. Ah, génnal kër gi. Alors. Man Boo porte plainte day nul.
Dama lay porter plainte yow. Di nga ma fay si nii wala si naa yow.
Merde.
Wala ma porter la plainte.
Boo porte plainte day nul. Parce que man Sénégal dama reconnaître.
Ah ah.
Oui, ancien combattant. Immatricule 19 320. Xam naa la. Tapet nga. Et alors?
Yor xaalis ñu mel ne ay tëmm ci kaw.
Eh, sa yoon newu ci. Yow amoo jom. Boo meloon ni nga war a mel, nit du ñëw di ma fayeku. Mais yow xam nga ma. Xoolal, billahi dama lay rey. Je te tue. Une balle de plomb dans la tête. J'ai enterré cimetière de Thierno Ndiaye. Et puis dugal. Génnal kër gi. Damaa bëgg nag d'ici 2 jours naa dégg am nga liggéey. Baa dama lay rey ci kër gi. Ku dul liggéey di nekk sama biir kër. Ñi ma njëkk a rey ci kër gi, yow ci ngay bokk yow. Je te tue. Une balle dans la tête. J'ai enterré cimetière de Thierno Ndiaye. Yow. Alors.
Waaw yow may tey sàjj nga de.
Ah, c'est normal tamit, mu nii lay def ak yeneen.
Ah, bëgg naa yi ci xale bu jigéen.
Déggal loolu.
Maa la wax lii, maa mere woo ma ci daal yi.
Daal yi mu tuba fa kàlla, macha Allah, fu ma rom ñëpp naa ma daal yi, daal yi, daal yi, daal yi.
Yow Mbaye def yi.
Mbay man.
Yow xamoo Mbaye.
Mbay de tur bi dama koy dégg, dégg naa place bu mag la yor nag biir Dakar.
Bi maa la ko wax, place bu rëy. Ku bëgg bagage yu baax rek demal.
Ah, pare naa.
Waaw, kon baax na. Sama programme bi huit bi nag damaa bëgg nga gunge ma.
Le 8 bi.
Ah.
Ah, maa koy déggee lu nekk.
Seen bi yetee aye bi.
Le 8 janvier.
Ñoom daal seetuñu ci kenn, ñu ñëw ba si man. Doyloo ma ko.
Déggal loolu.
Gis nga de.
Waaye maa xam ne le 8 bi moom duñ ci sa caaya lañ ci.
Ah waaw, kon baax na. Man gis naa fa ni ngay laal sañse nii.
Salaamaaleykum.
Entré.
Eh, gis naa siriki su koy de.
Ah déet nag, mën nga doon ko.
Moo de c'est langage ah ci man.
Lii la la nii.
Mais yow génnal, damay waxtaan.
Ah, ba ci suñu biir kër tamit.
Mais alors, mais fii du sa nekk, génnal.
Mais moom ki mu naan seet si say nekku fi.
Yow man tey yow laa seet si.
Man mii.
Waaw.
Loolu événement la.
Est-ce que kon doo tourner ma xool la?
Waaw, mais ça dépend de toi ah.
Yéen ma ki yow.
Waa lii la la. Eh, bëgg naa de.
Mbaye Soulagé, ancien combattant.
Waaw.
Immatricule 19.
Mu ni.
320.
Déggal loolu. Waa ami kii ka la yow.
Eh, may dañuy waxtaan. Génnal.
Wuy ma yow it génnal may.
Mais génnal.
May ñu wéet nag.
War na la de. Yéenam gu bari gi mi mel ni rido may nga.
May jàmbur nag yow it.
Waaw, baax na, léegi ci jàmm rek yow.
Kii dafa réew. Ba pare xamadi.
Wax loolu.
Moom xamuma, mais bàyyam ba ca kër ga xam na ma.
Ci Yàlla mu ñu sàkk.
Mais ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Bon, tey nag sama ñëw tey bii bokkut ak ñëw yi fi daan ñëw.
Dëgg la moom.
Tey Ablaye indi ma fi, yaa fi indi ah.
Keroog de toroxal nga ma.
Déedéet, bu wax loolu. Parce que léeg-léeg fi may toll la. Parce que boo demee quartier ñëw, sa lépp ci règle nga koy teg, ci action nga koy teg.
Ah, dëgg la.
Waaw, ndax ah ancien combattant boo jógee quartier ñëw, sa lépp ci règle nga koy teg.
Moo tax nga tàngee nii.
Moo tax ma fitnawu nii. Parce que jamono damay nekk quartier dama naan maaj.
Maaj.
Waaw.
May ma ko.
Léegi la ñu ne ah.
Muy.
Attention nga ne ah. Ah, règle nga taxaw. Un, deux, un.
Waaw.
Un, deux. Moo tax ñun suñu lépp ci règle lañ koy teg.
La ilaha illallah, waaw, toogal.
Bon.
Tàngu.
Non, même pas. Li ma lay wax mooy dama la bëgg def la ñaareel, yóbbu la sama kër.
Man nii.
Et alors?
Ah. Wax na lu sedd sama xol.
Waaw.
Man damaa ñeme deuxième daal.
Bon, ndax man affaire caaxaan, dugg génn, va et vient, non, même pas. Parce que dama bëgg bu fekkee nangu nga ma lim sa ma dem say kilifa takk say mu jeex, te sax du jar muy sori. Ah, Ablaye laay ñaan mu may ma wax ji jeex.
Yow maa xam nga ne boo ko yàggalee yow mii ci yow mii la yàggee, mais yàggeewu ci. Man miir naa, lii laa bëgg.
Waaw.
Xoolal xeet bi.
Waaw, xam nga.
Lii laa bëgg, xoolal.
Yii.
Miir naa bu yàgg.
Xale yi xamuñu lii.
Déedéet, daal yi.
Ça c'est bretelle.
Waaw.
Tête de nègre. Balage.
Waaw.
Simi sata.
La def ko tout noir.
Quel pétrole.
Gisoo fi ma kenn.
Sañse gënul lii.
Mukk si àdduna.
Léegi nag, comme li ma bëggoon am naa ko.
Waaw.
Aw ma toogaay.
Da ngay ñëw dem.
Je pars. Il est parti parce que.
Bul yàq jotaay.
Non, aw ma temps.
Bul yàq jotaay.
Bàyyi ma jóg dem. Bu ko defee xam naa fi ñëwaat.
Non, xaaral ma gunge la.
Non, grave, bàyyi naa la gunge bi.
Bàyyi ma gunge la.
Mais toogal. Mais bu ma gunge.
Toog naa.
Toogal.
Toog Waaw.
Bu ma gunge. Oh. Man bugguma ñëw.
Waaw.
Bu ma waxee exécuté. Parce que moi je suis ancien soldat.
Xam naa loolu.
Def quartier. Matricule 19 320 66.
Dëgg la.
Leer na. Ok. À bientôt.
Dafa ay man fi ma jëm. Daa ilaha illallah. Man duggaguma ci sa man de bis bu ma jëlee avance am nañ ma suñu waa kër nañ ma defar bàmmeel, man damay dee.